Ku ñuy séntu fu kawe, fu kawe lan la war a fekk, mais nit waruñu ko séntu fu kawe di ko fekk foo xam ne bi fu suufee la. Moo daal ki nga xam ne bi mooy wuyoo ci turu Serigne Modou Lo Ngabou Senior, nekk benn sëriñ boo xamante ne bi day yëngu ci li nga xam ne bi mooy wàllum ñaan, mais ñaan nga nag dafa mujj rax ba am leneen. Loola mooy lan? Ki nga xam ne bi mooy Serigne Modou Lo Ngabou da doon ñaanal benn soxna boo xam ne bi jabaru taalibeem la. Ba mu koy ñaanal daal di mujj àgg ca kaw ndaw soosale. Bi mu ko àggee nag, dafa am ay vidéo yoo xamante ne bi benn waaye yor na ko. Bi mu ko yoree nag ci diggante ndaw sa ak ki nga xam ne bi mooy Serigne Modou Lo Ngabou, di ko ca santas xaalis ba nga xamante ne bi santas ya metti na ki nga xam ne bi mooy Serigne Modou Lo Ngabou, daal di yóbbu waaje ci yoon. Waaje sax jot naa lekk ci ki nga xam ne bi mooy Serigne Modou Lo Ngabou lu toll ci 2 ci million, 2 million. Ba ci affaire bi sonné na ki nga xam ne bi mooy Serigne Modou Lo Ngabou nag, mu yóbbu ko ci yoon, ñu jàpp waaja. Mais ki nga xam ne bi mooy Serigne Modou Lo Ngabou nag, affaire yi mujj sedd ci kawam, ndax foo toll ci réseaux sociaux yi ñu ngi naa ki nga xam ne bi mooy Serigne Modou Lo Ngabou yëfi saay saay lay def.